Ginnaaw ba rebelle yi jëfee seen jëf ju ñaaw jooju, jàppoon ña doon voyage ci dëkk bi doon dem beneen dëkk. Seen njiit di Souleymane Kalendo nekk rebelle bu soxor, jàppoon leen, doon leen metital, di leen liggéeyloo. Xibaar ba tas na sa dëkk ba, ñu yeewoon naqar ak tiis. Ku ci nekk taloo lekk, taloo naan. Noonu lanu bàyyee seen ñam gi, doon daw di jubal ci àll ba, di yaakaar ba xam dinan am ay blessé yu nu mën a ramasser yóbbuwaat sa dëkk ba. Waaye noonu lanu dawet ñoom ñépp jubal ci àll bi, muy góor wala di jigéen. Ku ci nekk maanaam mën nga see am mbokk wala nga am ci doom wala xarit. Ñu defoon ay groupe nag, duggoon sa biir àll bi, ña ngay yuuxu ay tur. Ku ci nekk tur boo xam rek yaa ngi koy yuuxu. Ndeysaan, ñu jaaxle woon lool nag, mais li ni dem lépp seen fit toogul parce que ñemewunu. Dañoo yaakaar ni rek peut-être dinañ ci gis ñoo xamante ni blessé nañ, ñu mun leen indiwaat. Ndaw si it moom ma ngay yuuxu, ndeysaan, ab fereeram ma ngay yuuxu rek, ñu taxaw di ko xool, mu jaaxle, waaye kenn faalew ko. Àll bi ñu dugg nekk àll bu danger. Ña ngay doom di romb ay yére yu xotteeku yu nu wekk ci ay branche garab. Mu nekkoon lu doy waar, mu lay won ni daal fii ay nit daan nañ fi jaar wala toroxal nañ fi ay nit. Yenn saay ñu dox bay romb ay dàll, mais daal doo xam kuy boroom. Àll bu ñàngoon. Des fois ñu gis ay dàll militaire, mu wone di daal fii yàgg naa am ay jàmbarloo militaire ak rebelle. Bu metti lool nag. Da ngay dem waaye ña ngay tiit lool. Ah, si noonu si la soxna si fore benn mbubbu magam, mu toog nag di jooy. Dafa xàmmee mbubb bi parce que yàgg na ko daan fóotal, xam naa. Mu toog di jooy rek, xol bi jeex, ma ngay yuuxu turam, ñaa ko wër yërëm ko. Meer bi ndeysaan wër na ba sonn, gisul doomam, ma ngay ñibbi di jooy rek. Doom ja di ko nax naan: "Yaay, dina feeñ, muña rek yaay, moom ci jàmm, dina ñibbi si léegi." Nga naan ko: "Sama doom du ñëwaat, dama ko yëg sama yaram. Yow xam nga ni rebelle yi chaque année liñ fi rey dafa bëri." Mu naan ko: "Yaay, bul wax loolu." Meer baa ngay continuer di jooy rek. Ndeysaan, si noonu si lañu doxee jikki-jikki daa di gis fu deret tuuru, deret ju bari, mu wane ni fii daal am na ñun fi doon rey, am na ñun fi doon mitital. Ndeysaan, ñu tiitoon lool nag, daa di jaaxle. Si noonu lañu ñibbee, fas yéene delluwaat seeni kër, seeni activité. Jaaxle woon lool, wër nañ ba sonn, yuuxu nañ ba sonn, waaye kenn wuyu leen. Noonu lañu ñibbee. Sa jamono jooju fee ci pale ba, ci jaaxle ak wut solution lañu nekk, ndax ñoo ngi xool nan lañuy sauver otage yanu jàpp, te xam na ni rebelle yi moom duñu yërëm kenn. Metti lool. Ku ci nekk nag yaa ngi nekk ci sa liggéey, ci dossier yi, doon xool, di observer, doon xool environnement bi, nan la ñuy def daal ba mun a sauver ñële. Beneen salle de réunion bi, kii di président Mamadou Kébé Diarra ma ngi toogoon ak ay conseillers ak quelques ministres, doon wut solution ci li xew. Rebelle yi jàpp otage yi, di leen menacer, sonal leen lool. Ñu ngi doon xool nag nan la ñuy def. Mamadou Kébé Diarra ma ngi jaaxle façon kanamam, di déglu conseil yi ku nekk wax. Ku si nekk yaa ngi wax li nga xamante ni daal yow loolu nga yaakaar ni mën na apporter solution. Waaye si noonu daal, kii di chef d'état-major Lamine Ba si la ñëwee moom tamit di wax ak président bi. Mi ngi koy won zone yi nga xamante ni foofu lan yaakaar ni foofu la rebelle yi nekk. Mi ngi naan ko: "Monsieur le président, fi ñu yaakaar ni rebelle yi fi lan nekk, ah."
xaw na xëcc tuuti, mais yaakaar naa ni daal dinañ mën a def intervention bi. Président bi mi ngi naan leen: "Ah, ba dina wóor, bëgguma otage yi di blessé wala dara." Ko loolu tamit ñoo ngi ciy bàyyi xel, mais si daal bëgg nañoo yebal sunu drone yi pour gën a xam position yi nu nekk, parce que à tout moment mun nañu def ay fausse piste pour réelal ñu. Bi réunion bi jeexee, président Mamadou Kébé Diarra mi ngi taxawoon ak chef d'état-major Lamine Ba, ña ngay waxtaan ci li nga xamante ni daal moom lañu fas yéene def, muy dem sauver otage yi ak aar population bi yeewoo ci dëkk bi di Nambeer, parce que dëkk la boo xamante ni dafa bëri ay ressources, lu su mel ni ay or, pétrole, lépp daal dafa nekk. Ñu bëri soxla woon ko, ku ci mel ni rebelle yi ak ñeneen ñi nga xamante ni mën naa ni ay defkatu lu ñaaw lan, waaye ba si tamit ñi nga xamante ni extérieur lan nekk, di ay président ak yeneen mouvement yum doon. Moo tax dëkk boo xamante ni daal faaw sécurité am fa. Ci la ko président bi ni: "Bàyyi naa lépp sa loxo, wóolu naa la." Président bi mi ngi koy xamal naan ko: "Lépp looy def rek nang ma ko yëgal, information boo am lu mu tuuti tuuti nang ma ko yëgal." Mu ne ko: "Oui mon président, bul wax dara, incha Allah problème bi dinañ ko régler." Sa jamono jooju, fee sa chaise chef d'état-major des armées, ñii di général yi ak commandant yi ña nga nekkoon ci salle des commandements, jàkkaarloo ak seeni jumtukaay. Ku ci nekk ña nga nekk ci information yi, ci détails yi, jàkkaarloo ak seeni écran yu mag, doon xool dëkk bii di Nambeer, position, zone yi nga xamante ni fa lan yaakaar ni fa lay rebelle yi nekk ak yeneen yeneen. Ña ngay waxtaan nan la ñuy coordonner lii di guerre bi, fan la ñuy stationner militaires yi, yan zone lañu war a sànni ay drone pour mun a xam position exacte yu rebelle yi ak base rebelle yi fan lay nekk. Ci loolu lañu nekkoon. Kii di seen njiit Lamine Ba ma nga taxawoon jàkkaarloog écran bi, naan leen: "Partie bi laa gën a yaakaar ni fa la seen base nekk." Waaye mi ngi naan nan def attention, parce que ñii dañu bëri ay base. Mouvement yi ñuy gis nii peut-être ay fausse piste la. Ñii daal dañu nuroog ñoo xamante ni duñu taxaw fu nu gisee ni xam nan fan nekk rek dañuy dem. Nan def attention, ñi xel la ni dem ak ñoom. Ba bët setee, kii di Amadou Sarr ma nga nekkoon sa bureau. Amadou Sarr mooy ministre des finances, ma nga toogoon jàkkaarloog ak information yi nga xamante ni mooy circuler ci dëkk bi, di wax ci wàllu crise bi, rebelle yi, préparation guerre bi. Ma ngay déglu, waaye moom loolu lépp safu ko, parce que mooy xool nu mbir mi yokkoo ba mu sàcc alalu réew mi. Mooy ministre des finances ma nga kontaan lool nag, mel ni dëkkam nekkul di tàkk. Si la reetaane te naan: "Xaaral rek ma ñëw, xam naa na may def." Mu jël ordinateur am, jàkkaarloog ay dossier, ma ngay xool nan lay sàccee alalu réew mi, nan la koy luubalee. Mu tiimoon machine bi rek, concentré aussi, doon xool nan lay def ba sàcc xaalis balaa leneen di xew. Si noonu nag si la jikki-jikkee rek daa di confirmer transaction yi nga xamante ni def na ko, daat koy dugal ci kontam ak yeneeni compte yoo xamante ni dina jafe lool pour ñu xam ni sàcc na alal ji. Si lay message ñëwee bu koy wan ni sa transaction yi nga def confirmé na, mu daal di ree kontaan te naan leen: "Xeex leen, man xam naa ni may def, xeex leen rek, yéena ko tal, lu ngeen xeex doyul." Mi ngi naan: "Après naa woo président wala ma dem fa ma masawu ko, parce que xam naa ni moom lekkatul naanatul."
Cey président mooy jàmbaar moom, lu xew rek dënn la koy jële. Waaye baax na fi ma teg de, neex na moom, poste bi neex na de. Camp rebelle ya, liggéey bu metti lañu yeewoo, muy liggéey boo xamante ni dañuy préparer ci guerre gi ñu jëm ak militaire yu national de Sanzori. Ña ngay liggéey, mais liggéey boobu yépp prisonniers yi ñoo ko doon def. Sonnoon lool nag, ña nga taxawoon di leen surveiller. Ku ci nekk yaa ngay góorgóorlu di def loo xamante ni kenn du la rey, kenn du la toroxal, waaye sonn nan lool. Ñu tiim leen, nga ngi leen di gëdd: yéen gaaw leen, liggéey leen, na gaaw. Jàpp tamit di leen di saaga, metti lool. Sa beneen wat ga, ay ñeneen ña ngay gas. Ñu mel ni daal dafa am benn piège yu ñuy préparé wala am na leneen lu ñuy def, waaye ñoom ñiy gas sax wala ñoom ñiy di liggéey xamuñu lan la ñuy defar. Daal dañoo xëy rek ñu liggéey loo leen. Ña nga sonnoon lool. Lu ci ëpp dañ leen daan yóbbu sa sànce ya, waaye tey ci base bi lan nekkoon. Kii di Malick ma nga ñekkoon tooy xepp, nekkoon sa waar ba, waaye heure bu ne xelam dem sa yaay ja. Ma nga jaaxle woon te naan: sama yaay, yaay, xam naa ne yaa may xalaat rek. Yaay, yaay, xam naa ne lekkatoo. Yaay, baal ma ak li lépp. Waxoon nga ma ko, waxoon nga ma yoon bi wóorul. Yaay, baal ma ak. Si noonu kee di chef rebelle yi, Souleymane Kalendo, ma nga taxawoon di observer liggéey bi te naan leen: gaaw leen, gaaw leen. Loolu lépp moom moo ko ordonné parce que am na lu muy préparé. Souleymane Kalendo lan la nekk di préparé? Ma ngi leen di gëdd: gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen, na gaaw, acca acca, liggéey leen. Soxor lool nag, di saaga, yenn saay sax mu gëdd yeneen ay élément. Ta demee sa salle de réunion, woolu commandant yu mag yépp ñi nga xamante ni ñoo gënoon a gradé, te naan leen: wuyu leen ma, dama bëgg ngeen déglu ma. Xam ngeen ni armée bi ñoom nekkuñu ñuy fo, nekkuñu ñuy caaxaat. Ñoom lu mu metti metti ay jàmbaar lan, dinaa leen ko nangul parce que yàgg nañ ci àll bi ak ñoom. Xam ngeen ni jàpp nañu seeni nit, nu nu def rek dinañ ñëw. Dama bëgg ñu tendre leen piège. Li ñuy njëkk a def mooy base bi dañ koy camoufler ba seen drone yi du mën a gis sunu position. Loolu moo ñu muccal. Sama maam nee na jinax su bëggee gudd fan day bari ay pax. Loolu nag laa bëgg ñu jëfe ko. Nanu créer ay fausse piste pour di leen di nax, di leen mën di sànni. Bu nu demee ci ay guerre ci yeneen zone, bu ñu fa mënee nanu reculer. Àll bi ñoo leen ko gën a miin, àll bi sunu àllu maam la, ñoo leen ko gën a miin, gën leen koo xam. Fii li fi xew lépp yéen xam ngeen ko, plan yépp xam ngeen ko. Su mettee rek daw leen, ñu reculer, parce que loolu mooy sunu doole te moo ñu jig. Daw du ragal de, mais da ngay wuti doole. Te loolu dama bëgg mu nekk ci seen formation. Na ngeen gaaw ngeen defar base bi, mu fule lépp ba bu nu gis dara dara dara. Seen drone yi xam naa dina fi survoler, waaye bugguma ñu gis sunu position. Acca na gaaw. Si la gaay daal di confirmer ni ko amul ragal, ñoo ngi sa ginnaaw. Si la génnee dem si yeneen commandant yi nga xamante ni mooy commandant yi gën a ndaw, doon wax ak ñoom naan leen: yéen leen rek laa leen sant, dama bëgg ngeen créer ay fausse piste, maanaam yoon yoo xamante ni dafay réelal ñii di militaires yi. Na ngeen defar tamit loo xamante ni dafay kale yoon gi ba duñu mën a yegsi. Na ngeen créer ay camouflage, na ngeen créer ay embuscade, lépp loo xamante ni dina leen métital. Te na ngeen formé wu en groupe te bu leen mës a tas. Def leen ay groupe de 20 wala groupe de 30, tas leen ci àll bi, sonal leen sunu base buñ ko xam. Su mettee na ngeen reculer, waxuma ngeen forcer, su mettee na ngeen reculer. Te kum ci jàpp bul wax, xam ngeen sunu devise, kum ci jàpp bul wax, donte dañ lay rey na nga noppi, bu kenn wax.
Na gaaw nag sa liggéey ba. Waaye am na beneen waay bu taxawoon moom tamit doon surveiller, doon xool. Ma nga yoroon la ngërëm, doon xool yoon bi, xool ba xam kenn ñëwul, di xool jaww ji ba xam avion jegesewul wala hélico wala drone. Ña ngay surveiller lépp. Am yeneen groupe di jàllale ay kees yoo xamante ni ay arme la def ak leneen loo xamante ni dinañ ko soxla. Yàqamtu woon lool nag. Waaye kee di Kalendo ma nga continuer discours am te naan leen zone bi tamit na ngeen fa wàcc ñoo xamante ni danañu mën a informer lu mu gaaw gaaw, ñuy xam ci li ngeen nekk. Te bu leen fàtte tamit li ma leen wax, kun ci jàpp bu leen wax. Su affaire yi méttee rek, ni ngeen ma fekk ci beneen base bi nga xamante ni fan yee yóbbu woon naa leen fa. Te yaakaar naa sax du metti, te ñun sunu base bi gëwma ñu fekk ñu fi, parce que sori na lool. Xanaa ay drone moo leen ko mën a wan, te drone yi def nañ lépp li nga xamante ni daal seen système duñu mën a gis. Yéen def leen li ma leen sant rek. Sala noppee di jaabante, di calculer lépp, doon xool position yi ba xam baax na. Moom xam nañ ni à tout moment mën nañ koo attaquer, te faaw rek mu defar lii di défense am pour mën a mucc. Ci noonu ñee tamit ña nga nekk sa liggéey ba di defar camouflage yi pour base bi kenn mën koo xàmmee, ndax xam na ni drone yi dina leen tiim, te faaw rek ñu muur base bi ba drone du mën a gis lenn. Ña ngay liggéey. Malick ma nga nekkoon sa liggéey ba, sonn lool. Xelam ma nga nekkoon sa yaay ja. Ndeysaan, ma nga naan: "Yaay, baal ma àkk, baal ma àkk de, waxoon nga ma ko." Ma ngay yanu, ña ngi koy gëdd. Mu sonnoon lool nag, ñàkk tooy xepp, waaye mënul bañ. Fii ku bañ ñu rey la. Yenn saa yi ñu liggéey ba sonn, daa di daanu, ñu gëdd leen, saaga leen, jóg leen, di jaar fu ñaaw. Ñoom nag dañoo amul yërmande seen biir. Bu kenn daanoo, foog kenn ñëw pour bëgg ko yëkkati, waaye rebelle duñ leen may loolu, dañ leen di gëdd. Malick ma nga taxawoon ba mu liggéeyee ba pare, ña ngi ko takkoon ay loxoom, parce que xam nañ ni ko am doole la, xam nañ ni ko am fit la, waaye dañoo teel a jël fit bi. Suñ ko liggéey loowee ba pare, daal di takk ay loxoom, bañ mu rëcc, ndax bu rëccee mën na wax position yi nu nekk. Looloo waral suñ paree ci moom rek daal di takk ay loxoom. Dëkk bee di Nambeer ci jaaxle rek lanu nekk, ndax rebelle yi sonal nañ leen lool. Saa su ne ñu jàpp ci kenn wala ay groupe di leen rey, di leen liggéeyloo, mu metti lool. Te gis nañ ni fan yi dañoo ràkkaaju. Loolu moo tax dëkk bi daal kenn génnatul. Awa nag di yaayu Malick ma nga toogoon sa buntu këram, sa côté yoon ba, jaaxle lool, ndax ba Malick demee yàgg na te ba tey gisagu ko. Te yëg na information bi xew wane ni dañu jàpp ay otage te rebelle ñoo ko def. Mu yaakaar ni nag doomam man fa. Ma nga yoroon téléphone am boobu ba léegi gisul appel bu jóge ci doomam. Mu commencé jooy, jaaxle lool. Ma nga naan: "Malick, Malick, ay Malick, xam naa ni nekkoo ci jàmm de, maa ngi ko yëg sama yaram." Waaye ci noonu fa la toog ba timis jot, mu jaaxle. Ma nga tàllal ay loxom di ñaan, di am yaakaar Yàlla indiwaat doomam ci jàmm ak salaam. Nu xëyee, avion yi commencé dugg biir Nambeer. Ñu lancé ay drone yu bari. Drone yi doon survoler, di capturer, di xool dëkk bi, di joxe information yi.
Des drones modernes volent en formation coordonnée dans le ciel, mouvement fluide et synchronisé.
Information yi drone yi indi, ñu nekkoon di ko saytu, di xool position yi nga xamante ni moom na leen drone yi jox. Ña ngi ko encadré en rouge te naan zone yi lañu yaakaar ñi ngi fi, parce que ñi ngi def ay mouvement. Zone yi daal yaakaar naa ñi ngi fi. Base rebelle yi moom muur nañ lépp ba nga xamante ni dara du feeñ. Dañoo def camouflage, muuroon base bi, dara du feeñ. Loolu tax nag drone yi duñ mën a gis à temps réel base bi. Nga ngay continuer di def ay recherche, di gën a dugg ci àll bi, di wër, drone bi di survoler rek. Ci capital bi di Nabela, ci naqar ak tiis lañu nekk, donte activité yi ña nga continuer, waaye bërëb boo dem di ci marché yi, ña nga nekkoon yor seen téléphone di waxtaan, di xool daal lépp li nga xamante ni gouvernement bi mi ngi koy def ak information yi nga xamante ni ñi ngi koy jot. Ña nga jaaxle woon lool, di waxtaan, di werante, ku ci nekk yaa ngi joxe say idée. Marché bi xumboon lool nag. Marché boo dem rek même chose, ña ngay waxtaan, ku nekk di joxe sa point de vue. Ñii naan gouvernement bi ñoo deful liñ war a def, lu ñuy xoole ba ay otage di ci am, bu nu surveiller woon affaire yi à temps, bu nu aaroon dëkk bi à temps, lii lépp du fi am. Ñii naan yow ñii rebelle yi kan moo mën a mucc ci ñoom. Cafétéria boo dem, ñoom it ku nekk yaa ngi jaaxle, yoroon seen téléphone di xool information yi, jàkkaarloog télé yi di seetaan. Dëkk bi daal kenn nooyeetul, ñépp a tiit. Waaye ci beneen boor bi, ñii di marche, ku ci nekk di wane sa naqar te naan gouvernement bi lépp ñoom la, ñoo waroon a aar réew mi, ñoo waroon a aar waa dëkk bi, yokk kaaraange gi, yokk militaire yi, yokk matériel yi, waaye bàyyi ba dara xew rek ñu commencé jóg, lépp ñoom la. Ña nga continuer seen marche pacifique, lépp nag ci dal ak respect. Am beneen boor bi ñeet di gërëm gouvernement bi seen taxawaay, parce que daal gis nañ ni ña ngi def lépp lu nu man pour problème bi ñu mun see génn. Télévision yi foo jàpp rek, plateau yi da ngay waxtaan, di fi invité ay ndaanaan ku ci mel ni ancien ministre de défense, ku nekk di joxe sa point de vue, di waxtaan seen ëllëgu réew. Ñii di xas gouvernement bi, ñii di défendre. Picc nga sa kaw waaye xelam ma nga sa suuf. Fii di Europe, kii di Amina, di doomu président de la République, ma nga toogoon sa saalam jàkkaarloog teleem, doon xool information yi xew sa dëkkam. Sa la jëlee téléphone am di hésiter pour woo papam. Sa noonu sa la composé numéro bi, tegoon téléphone am ci noppam, fas yéene xaar papam décroché mu mën a wax ak moom, parce que jaxle na lool, bëgg naa xam ba xam papam moom ci jàmm, ci lan la nekk. La jotee papam commencé waxtaan ak moom te naan ko: "Papa, information yi ma gis nii moom yéema na de. Papa, baa yaa ngi ci jàmm? Papa, baa yaa ngi lekk? Papa, tiit naa de." Mu naan ko: "Man ci jàmm, santal. Te information yooyu nga gis, bum la yàkkal dara ci li ngay def, bum la yàkkal dara ci li ngay liggéey." "Waa papa, man dama tiit, loolu ba wóor na, ba yéen a ngi ci jàmm?" Mu ni ko: "C'est normal nga tiit, parce que fii sa dëkk la, loolu day won ni danga bëgg sa réew, waaye dinañ def lépp lu nu man. Yow daal concentré wu." Naan ko: "Papa, defal attention. Papa, bul jël benn décision boo xamante ni dalay lor, di lor dëkk bi." Bu ni ko: "Loolu bu si am benn njàqare, man mii sa papa, xam nga ni dama bëgg sama réew te duma dox ci lenn lu koy yàq. Incha Allah dinaa régler problème bi, yow na sa xol sedd." Mu ne ko: "Papa, promettre ma ni bul def dara loo xamante ni daal Nekkul li nga xamante ni dina arranger réew. Mu ni ko: "Je te le promets." Ndeysaan, si la jëlee téléphone am, xaw a sëgg, am lu ko naqari lool. Xam na ni daal lii du nekk lu yomb. Ba mu coupé wee, mu taxaw jàkkaarloog dëkk bi, amoon tiis, lu ko metti, jaaxle woon lool, parce que xamul daal lan la war a def. Si la demee sa saalam, toog jaaxle te naan: "Lii daal xawma nan laa ko wala résoudre. Ñii rebelle yi sonal nañ ñu, ñii lan lan bëgg? Mais lii ba kañ? Ñaata at guerre, ñaata at fitna? Waaye Yàlla baax na, incha Allah lépp dina réglé wu. Ci la soxnaam si ñëw, Mariama Kebe Diakha, taxawoon doon ko observé, yërëm ko lool, ndax gis nañ ni depuis bi li xewe ba tey, kii di borom këram lekkatul, naanatul, nelawatul. Si la toogee sa wetam ni ko: "Kilifa gi, kilifa gi, doo ñëw nga noppaleku? Sonn nga, nga lekk tuuti sax daal di tëdd." Mu ni ko: "Taluma tëdd, taluma lekk, sama dëkk bi moo ma ñor." Mu ni ko: "Waaw, dëgg la, waaye danga war a noppaleku." Mu ni: "Noo, duma noppaleku, foog ma wone njàmbaar, foog ma wone fulla, foog ma wone jom." Mu ni ko: "Man xam naa ne am nga jom, waaye tamit bul fàtte ni yow doo président kese, yow nit nga tamit, doomu aadama nga, te doomu aadama foog mu noppaleku, parce que loolu moo lay may capacité." Si la ni: "Waaye mais bàyyil ma continuer rek ba fi nga xamante ni fa la sama doole yam." Mu ni ko: "Boroom doole yi sax ñoom dañuy soxla noppaleku pour mën a ñëwaat ak force." Si la jikki-jikkee xam ni soxna si daal wax na ko dëgg. Mu ni ko: "Li nga wax lépp dëgg la, waaw, ñëwal ñu dem tëddi." Ndeysaan, xoolal lii rek, des fois sa borom kër dina nekk ci ay situation yoo xamante ni yow rek yaa ko su mën a jàppale. Noonu la soxna si def ba indiwaat borom këram. Mais jamono jooju, fee ci salle des commandements, généraux yi ña ngi fa nekkoon, ku ci nekk nekk sa liggéey, di xool position yi nga xamante ni fa la rebelle yi nekk. Waaye si leen jékki-jékkee gis lu leen mel ne da leen di signaler ay déplacement, ñu xam ne lii mouvement rebelle yi la. Ña ngay agrandir, ñoom ñëpp taxaw di observer. Kii naan fële la jëm, kee naan fee la jëm, kii naan ñoom la, lii ñoom la, ñoom rek la mën a doon, parce que ñooy déplacé heure bi. Lii nañ ko wax chef, na ci jot gaaw, ñu xool nan la ñuy indee pion yi, ñu mën a contre attaquer leen bala ñoo rëcci. Waaye groupe bi bëriwul de, lii yaakaar naa quelques éléments yi nu yónni la. Après information bi, si la kii di Lamine Ba taxawoon ak président bi, nekkoon ci benn bureau, mi ngi naan ko: "Sunu éléments yi gis nañ fi nga xamante ni foofu la gars yi positionné, mais yaakaar naa Kalendo dafa yebal ay éléments pour ñu saboter opération bi. Lii ay déplacement la, te yaakaar naa après sama expérience, Kalendo dafay teg ay pièges, dafa bëgg a saboter sunu intervention, dafa bëgg a créer ay fausse piste, xool nan la mën a yeexale sunu opération bi pour gagner temps. Lii laa yaakaar, monsieur le président." Président bi demandé ko ne ko: "Est-ce que pare nga pour intervenir?" Mu ni ko: "Bien sûr, pare naa pour intervenir, sama président, sa ndigal rek la di xaar, te actuellement suñuy troupe ñoo ngi en position, yow rek la ñuy xaar." Président bi daal di réfléchir tuuti ni ko: "Jox naa leen ndigal, mais def leen attention." Sa waxtu yooyu, ñii di Force armée nationale de Sanzori jot nañu ndigal, ña nga nekkoon ci àll bi, defoon ay troupe, tasoon ci biir àll bi, di moytu, di xool. Waaye dañoo jekki-jekki rek dégg Ay bruit lu mel ni ay pas, ay nit di dox. Si la seen commandant bi daal leen di signalé. Noonu la ñu jékki-jékkee rek balu fetali commencé, ñu échangeante ay tir, rebelle yi bett leen. Affaire yi tàngoon lool, méttoon lool. Rebelle yi ñoom it bàyyi wunu blessure côté yu ne, ñu ngay échangeante ay tir. Rebelle yi boor bu ne ñu daw fa, ñoo gënoon a miin àll bi, xawoon leen sonal, waaye jàmbaar yaa ngi continuer rek nekkoon ci waar wi. Quelque temps après si lañu gis ni lépp nee na selaw, déggatunu benn bal, fekk rebelle yi sonn nan ba xam ni ainsi ñoo ngi leen di dominer. Noonu lañu seeyee rek daw dugg ci àll bi. Militaires yi doon vérifier di xool ba xam gars yi dañoo daw complètement wala si lañ comprendre ñii daan arrière nan, daw nan, daal di joxe information bi ci base bi, wane ni gars yi daal replier nañu, nekkatuñ fi actuellement, am nañ ay blessé ci boor yëpp. Information bi nag ñu daal di koy fas yéene jox président bi, parce que nee na leen bëgguma dala raw ma, information bu ne na ngeen ma ko jox. Waaw mbokk yi, fii la épisode 2 bi am, épisode 3 bi du yàgg dara, incha Allah.
Dont